Aljuma 11 ci weeru octobre atum 2013, mbokk yi teewlu Télé Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Li ci gën a fés bokk na tey jile ci bureau bu Assemblée nationale di pencum ndaw réew mi, ñu di ko yeesalaat nag ki nga xamante ni moom moo nekkoon njiit la di Moustapha Niass, kon ñu tabaat ko mu nekk njiitu Assemblée nationale. Laaj bi nag di ndax réew mi dana am groupe parlementaire, di kuréel goo xamante ne dana ëmb ay député ni ñu ko laajee, bu fekkente ne kon am na 10 ndaw foofee ca pencum ndawi réew mi. Danañ wax tamit ci concert bu Bercy nga xamante ni foofee nag lu jëm ci billet yi ñu ngi wax ni jeex na tàkk, kenn gisatu ko fenn. Loolu nag tax na ba njiitu Super Étoile di Youssou Ndour yëkkati ay kàddu, nee na nag lu ni mel bu amatee nañu rek di réserver ay billets, maanaam jënd ko ca ba muy teel, ndax dina mën a tax loole bañ a am ay jafe-jafe. Waaye it Youssou Ndour mi ngi xamle nag ni képp koo xamante ni nekkoo Bercy, grand concert boobu mën nga koo seetaan ci télévision yi. Daañu fa fekki ki nga xamante ne rek moo ñu fa teewal di Khady Ndiaye. Leneen ci wàllu xibaar, tàggat yaram, Sénégal Côte d'Ivoire niki suba la fas yéene am. Suñu gaynde yi nag yegsi nañu ca Côte d'Ivoire, délégation bu takku nag ci ay sénégalais teeru nañ leen foofee ca Côte d'Ivoire. Mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, li moo gën a fës ci bopp xibaar yi. Bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram fàcceel leen ko. Ni ma ko waxee woon, pencum ndawi réew mi, bureau bi tey jii lañu ko yeesalaat. Moustapha Niass mi nekkoon njiit la, kon tabaat nañu ko muy njiitum Assemblée nationale. Laaj ba nag di ndax réew mi dana am groupe parlementaire, di kuréel gu ko fay représenté, ndax laaj nañu kon mu am lu toll ci 10 ndaw foofee ca pencum ndawi réew mi. Du ñàkk nag ñu jokkoo ci ak Chérif Dia ma ñu fa teewal. Kon mu mel ni Chérif mi ngi ci buumu jokkoo gi. Chérif Dia, tey jii nag daal nañu yeesalaat kon bureau bu Assemblée nationale, tabb nañu Moustapha Niass ma nekkoon njiit la, defaat ko muy njiitu Assemblée nationale. Lan nga ñu mën a indil ci leeral foofee ci Assemblée nationale?
Waaw, ni nga ko waxee soxna Fatou Kiné Deme, noonu la mbir yi léegi la xewee fi nga xamante ni mooy Assemblée nationale, ba séance bi sax daal dinañ koy lever. Moom Moustapha Niass nag wotel nañ ko, ñi ko wotel ci ay député toll ci 120 député, wante nag moom am na ku doon jiranteeg moom mbagg, kooku ma ngay bokk ci APR, député la ca côté Gossas, ñu koy wax Modou Diop Diagne John. Moom nag bi mu ñëwee fii nga xamante ni moom mooy kii bi, moom 57 voix rek la am, ba nga xamante ni sax waa APR ñaawlu nañ li nga xamante ni moom def nañ ko, ndax mel ni kii di Diop John lii mu def waru ko def, ndax danoo dénk woon ne ñoom ñëpp Moustapha Niass la ni ngemb ngir mu nekkaat président. Bu fekkente ne sax li ko Moustapha Niass rawee ci ay voix saxaar mënu koo daw, loolu daal métti na waa APR, ba ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Cissé Lo sax nee na moom dina def kéemtulaay kàttanam ngir waa parti bi nga xamante ne mooy waa APR wax ak Macky Sall ngir ñu dàq kii di Modou Diop Diagne, di député bi nga xamante ni da doon xëccoo ak Moustapha Niass, te Moustapha Niass mujj koo gagné. Wax nga tamit waxi réew mi, loolu tamit beneen problème la, parce que réew mi bi ñu ñëwee xam nga ni ñoom dañ ne dañu génn coalition Benno Bokk Yaakaar, créer seen groupe parlementaire u bopp. Ñoom nag pour loolu am faaw ñu am 10 député, wante loolu mujjut am, ndax kenn ci ñoom Mariama Diallo soxna la ci moom. Moom bi mu ñëwee Thierno Bocoum sax moom moo jóg ne Mariama Diallo ci ñoom la bokk, ndaw si daal dafa mel daf leen toroxal, ndax dafa jóg taxaw ñëpp gis ko, mu daan ne moom Benno Bokk Yaakaar lay def, fa la bokk. Waaw, loolu nag tax na kon xam nga kon dañuy manqué ay député, ba nga xamante daal ñoom waa réew mi duñ mujj am lii di groupe parlementaire. Ba tax na sax kii di Omar Sarr numéro 2, ah xam nga Omar Sarr numéro 1 mooy ki nekk PDS, mais Omar Sarr numéro 2 moom ci réew mi la bokk, côté Diourbel yooyu la dëkk. Moom sax dafa mi ngi tuumaal ndaw si ne ndaw si joxoon na leen seen kàddu, wante daf leen a war. Moom ndaw si mi ngi naan sax nguur gi dafa jël ay maletu xaalis yu bëri, ay koppar jox ko ndaw si ngir rek mu war leen ba nga xamante ni ñoom duñ mën a député. Loolu tëddewut ñoom waa réew mi ñu ngi doon waxtaan ak yenn député yoo xamante ne ay non inscrits la woon, ku mel ni ay ñoom Khadim Thioune ak soxna si di Seynabou Wade, moom nga xam ne benn bokk gis-gis la bokk, wante moom sax signé woon na ngir rek dimbale waa réew mi ñu am lim ba nga xamante ni moom moo leen di may ñu daal di am lii di groupe parlementaire. Wante comme ni ma la ko waxee soxna Fatou Kiné, loolu daal mujjuta antu. Defee nag vice président yi tamit voté na leen, wante daanaka coppite bariwu ci, ndax ki nga xamante ni moom mooy première vice présidente bi mi ngi tudd Awa Diop.
Moustapha Cissé Lo moo ci topp. Abdou Mbow aussi, xam nga kii la woon, secrétaire élu la woon, wante léegi nekk na vice président, daanaka moom mooy troisième vice président bi, remplacé ki nga xamante ni moom mooy Samba Julde Diall, Samba Julde Thiam. Am na ku ñuy wax Aminata Mbaye, Yaata Sow ak Serigne Moustapha Sy Djamil ak Aimé Assim ak Yaya Awa Yaay Awa Ndiaye. Ñooñu daal ñoom ñooy vice président. Wante foofu tamit maanaam bureau bi bu mooy président bi soxna Fatou Kiné, ma fàttali am na loo xam tamit mi ngi waral fii coow ci Assemblée nationale. Jigéen ñi daal kontaanoon ci li nga xamante ni moom mooy bureau bi, ndax nee nañ daal li nga xamante ni mooy parité bi respecté wuñ ko. Xam nga fii fu tabbee góor, jigéen lañ war a toftal ca boppam ngir mat, wante daal jigéen ñi ñi ngi naqaru lool ñàkk respect bi nga xamante ni moom lañ ñàkk respecté parité fii ci bureau Assemblée nationale bi. Soxna Fatou Kiné Deme, leneen tamit xanaa rek xëy na information ne gënoo bëri moo tax may guddal nii.
Waaw Chérif.
Waaw.
Yaa ngi wax lu am solo, waaye ci wàllu kujje gi, ndax ñoom fas yéene wu ñu def bloc, ndax li nga wax bari na, li ñu ñaawlu bari na, ndax amul benn taxawaay boo xamante ne jot nañu ko fa fésal, maanaam def bloc ngir ñaawlu li nga xamante ni moom la ñu gis ni ñaaw na ci seen gis-gis.
Non, loolu moom bureau gu fi, ndaxte ñi nga xamante ni ñoom ñooy kujje, xam nga waa PDS ñoom dèjà ñoom am nañ seen groupe parlementaire, ñoom am nañ ki nga xamante ni mooy Modou Diagne Fada moo ko jiite woon avant lii. Kon ñeneen ñi ay non inscrits leen, wante nag comme réew mi ñoom léegi juróom-ñetti député lañ am te waroon a am 10 ngir mën a am lii di groupe parlementaire, tax na daal nee na nag bon ci wàllu yoon, xam nga xëy na ñi xam seen xam-xam màcc ci li nga xamante ni moom mooy wàllu ay constitutionnaliste wala ñi nga xamante ni ci ay droit parlementaire wala yooyu daal, ñoom xëy na dinañ ci indi kii, mais ñoom nee nañ c'est pas trop tard, mais xëy na ñu ngi dem wutiwaat ñeneen, waxtaan ak yeneen député ay yoo xamante ne ay non inscrits lañ ngir ñu ñëw daal di leen di mottali ngir ñu daal di mat li nga xamante ni moom mooy 10. Kii di Moustapha Niasse nag moom bi mu tiire bilan bi, maanaam li nga xamante ni jot na ko fee def, bi mu ci nemmeeku daal mooy ay projet yoo xamante ni soxna Fatou Kiné ay projet yu bari la yoo xamante ne daanaka yokku teraangay député yi la, ndax nee na ñoom biñ fi ñëwee fekk nañ borop lu toll ci 3 milliards 100 millions yoo xamante ni législature bi fi nekkoon ñoom ñoo ko amaloon ay nit. Ñoom nag def nañ seen kéemtalaay kàttan ba jamono ji jot nañ cee fay 1 milliard ak 780 ci ay millions. Wax na fi tamit ne ki nga xamante ne mooy président parlement bu Union européenne war na fee ñëw ci li nga xamante ni mooy 16 décembre. Bu ñëwee am na leneen lu bees ci assemblée, maanaam ay interprète. Xam nga kàllaama yi nga xamante ñoom ñoo nekk ci réew mi léegi dañ leen di tekki. Bépp député bu dégg tubaab bu fi wax beneen langue, sa langue bi nga xamante ni moom nga nàmp, maanaam kàllaama gi nga nàmp, daan la ko tekkal ay interprète. Loolu mi ngi jural Assemblée nationale 350 millions yoo xamante ni daal ñoom Assemblée nationale def nañ ko ngir mën a am loolu. Moom Moustapha Niasse wax ko, nee na tamit fi jàkkaarloog Assemblée nationale am na benn terrain boo xamante ni état bi moo ko moom, may nañ ko Assemblée nationale ngir mu mën a fee amal li nga xamante ni moom mooy hôtel des députés. Maanaam xam nga ñoom am nañ benn hôtel, wante xam naa dañ koo bëgg a yokk ngir amaat beneen hôtel ak muy ay teraanga yoo xamante daal ñu bëri tamit jaaxle nañ ci bi fi Moustapha Niasse di wax, parce que ñu ngi ko doon xaar xëy na mu daal di indi ay leeral ci ay loi yuñ fi voté yoo xamante ni ngëneelu askan wi la wala nangam, mais daal li ñu fi wax nii ay mébét la yoo xamante ni daanaka teraanga yi député yi la gën a, ndaxte nee nañ ñu ngi defaraat bureau yi, lii di ascenseur bi nga xam ne de la panne defaraat nañ ko. Loolu daal soxna Fatou Kiné moom moo fi loo xamante daal nit ñi nee nañ bu dee lii mooy bilan daal, bilan bi danaa daanaka ngir yokk teraanga yi député yi, waaye du njëriñal askan wi, ndaxte askan wi ay loi wala ay loo xamante ni daal jëm na ci seen njëriñ lañ fi waroon a voté, ñu gën koo mën a dëggal. Loolu daal moo am fii ci Assemblée nationale. Di fàttali ni mbir mi jeex na, Moustapha Niasse sax mi ngi nii di jàkkaarloog ak taskatu xabaar yi. Député tam ñun tam ñi ngi xaar soxna si nga xamante daanaka moom mooy star bi fii, maanaam moo fees na trop, moom mooy soxna Mariama Diallo, moom mi nga xamante ne bi waa réew mi ñëwee daf leen a du mooy xam naa damay boo kii sax tam ñu kii ma daal di koy dabi ba xam li mu wax quoi ma kii ko.
Kon mu mel ni Chérif Dia, yëf yi leer na, du ñàkk nag li des kon ci xibaar yi di ñu ko jottali ci suñu yeneen jotaay xibaar. Chérif Dia ma ñu teewal foofee ci pencum ndawi réew mi. Lii nag tënk lépp ci xibaar gannaaw Ismaïla Faye di doomi Sénégal tollu woon ci 31 at ñu faat ko foofee ca Maroc. Tey jile nag Moussa Seck di doomi Mbuur di ab sénégalais moom it moo daal di faatu ca Maroc, ay atam toll ci 25. Kenn xamagul nag ci yan anam la faatoo, waaye liñ ci xamle rek ay mbootaay yuy xeex ngir ñu sàmm àq ak yelleefu doomu aadama ñaawlu nañu ko. Bokk na nag ci njiital Ligue africain des droits de l'homme, moom nag mi ngi ñaawlu lu ni mel. Assane Dioma Ndiaye moom nag daal nay ñaawlu anam yi nga xamante ne nag ñi ngi koy bun xataale ñi nga xamante ne dañoo nekk ci ay réew te cosaano wuñu foofu. Loolu lu mu ñaawlu la, rawatina nag ci réew moomee nga xamante ni Maroc la, dañ ko fay faral di gis.
Kon maître El Hadj Diouf moom it ñi ngi ko doon xaar ci buumu jokkoo gi ngir rek mu indi ay leeral gannaaw ba ñu fale bureau bu Assemblée nationale. Mu mel ni maître El Hadj Diouf kon nekkul ci ligne bi. Waaw, du ñàkk kon ñu dellusiwaat ci leneen ci wàllu xibaar, muy njiitu jëwriñ ñi di Aminata Touré. Moom nag daal nay addu ci falub gox-goxaan yi nga xamante ne kon dàq nañu ko ba ci weeru juin atum 2014 bi ñu dëgmal. Loolu nag mi ngi ko xamle ci rajo France Internationale. Nee na nag li waral lu ni mel moom mooy dañoo bëgg rek daal di matale acte 3 de la décentralisation, mu jëm nag ci soppite bu ñu war a indi ci gox goxaan yi. Loolu nag gis nañ ni am nañu ko rafetlu, waaye am na ci ñoo xamante ni lu ci mel ni ku jigi ñoom dañoo sàkk kon ñu sàmm bu baax li nga xamante ni moom mooy calendrier républicain yi. Adiatala Alioune Diagne moo ñu ci defal bii la jàngat.
Daat bëgg a tuxal jongante gox-goxaan yi ñu naroon amal ci mars 2014, coow li daal di jóg. APR ak ñooñam, parti réew mi ak opposition, ku nekk di wone taxawaayam. Am ñu ci ànd, am ñu ko dàkkal.
Non, d'accord uñu pour ñu reporter élection locale yi. Dañ jàpp ne am na calendrier boo xamante ne même sooy soog a falu, xam nga at ban la ñuy def élection ak ban élection la ñuy def. Donc loolu soo ko xamee, réforme booy mënti def, da nga si war a sóor loolu.
Yaakaar naa ne bu fekkee ne population yi rek moo tax a jóg li nga xamante ni loolu la ñuy def, man gisuma ci loo xamante ni lu ñaaw la. Lii nga xamante ni moo bon moom mooy reporter ay élection ci politique politicienne wala ci ay tappale ak loo xamante ni tegul ci yoon.
Communalisation universelle di xalaatu nguur gi, ñenn ñi xamal nañ ne dafa teel ndax lajj bi acte 1 ak 2 lajj. Ci seeni gis-gis, saytu acte yooyu mooy li gën a jàmp.
3 mois sax, man ci sama gis-gis, doyul pour def acte 3 décentralisation, parce que problème communication bu rëy a rëy moo ne ci biir. Waxuñu nit ñi ñëpp comprendre ñu, te bu ñu bëggee maanaam taf-tafee bilan acte 2 bi dugg ci acte 3, day indi ay gàllankoor, ay coow yoo xamante ni ci politique lay mujjee, te loolu taxul jóg décentralisation.
Communalisation intégrale yi, ñëpp communauté rurale yi nekk ay commune, ñu conseil département yi ñu def ko ay collectivité, loolu population yi ñoo ci bénéficier wu, population yi ñoo ci gis seen bopp. Je pense que loolu amul ngaañ, te d'autant plus que dinañ fexe waxtaan ak parti politique yi, société civile, képp koo xamante nii loolu daf la concerner directement pour que ñu mën ci am solution yu gën.
Ci xalaatu Amadou Salif Tall, woote acte 3 décentralisation aw lay kese la.
3 mois peut-être war mënuñu wax ni Sénégal léegi am na problème pour organiser élection. Yaakaar naa ni weesu nañu foofu, am nañu capacité yi. Kon nag li des kay mooy dina dëgg-dëgg mooy wax ji mooy dañoo bëgg indi jéego bu bees te parewuñ ko.
Na jaaxal mooy président de la République joxe woon na ay assurance yu tëkku yu dëgër pour ñu bañ ñu respecté ko, ñu bañ ko jalgati. Donc tey jaaxal nañu trop ñu naan dañ koy reculer.
Bu dee toxal élection locale yi amul lu muy gàllankoor ci yeneen yi di ñëw, wante li muy jur ci wàllu koppar du lu néew. Ci defaraat carte yu bees, ay bulletins yu bees, amalaat tamit beneen cartographie électorale, lu takku lay doon.
Adiatala, jërëjëf. Madame Viviane Bampassy la ñu koy wax, moom nag tabb nañu ko gouverneur bu Fatick. Macky Sall moom moo def lu ni mel nag gannaaw conseil bi ëmboon jëwriñ yi ci alxames ji. Moom nag kon mën nañ ne guléet ci tey ñuy tabb gouverneur bu jigéen fii ci Sénégal. Moom nag nekkoon na sax préfet bu Guédiawaye ak Pikine ci ay jamono ba nëgëni si ñuy wax ak yéen nag moom moo nekkoon kon secrétaire général bu njëwriñ ji dénk ndaw ñi, liggéey ak promotion fii ci Sénégal. Ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ay opération maanaam bu ñu jagleel nag ñi nga xamante ne dañoo am jàngoro yi cataracte. Loolu nag mi ngi xewee ci centre gériatrie bu Wakaam. Mi ngi bokk rek ci bis bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu gis, ñu doon ko màggal ni ki démb. Lu toll ci 58 ci nit ñu am cataracte opéré nañu leen démb. Tey ji nag ñu fas yéene opéré lu toll ci 70 ñu amee ay cataracte. Ci gàttal kon lu toll ci 200 nit ñu am cataracte fas yéene nañ leen opéré ca centre gériatrie bu Wakaam. Ñu gis nag lu jëm ci jàngoro yi bët boobu, at mu jot ci Sénégal dina gis lu toll ci 20,000 ci ay nit yu ko amee fii ci Sénégal. Ñu gisit ni loolu dina indi ay jafe-jafe ci wàllu gis, ndax ñu bari dañuy faral di am ay jafe-jafe gis ci wàllu cataracte. Ñuy wax tamit ne lu toll ci 175 ay silmaxa la ñu gis ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal. Ci lim boobee 85 000 ci ñooñee amee cataracte nag ñu ngi ko jëlee kon ci jàngoro jooju.
Leneen ci wàllu xibaar it, démb lañu ko màggal, muy bis bu ñu jagleel santé mentale di feebaru xel. Njëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram nag foofee amaloon nañu fa ab consultation gratuite di dépistage boo xamante ne jagleel nañ ko ñay liggéeyee ci ministère ba, rawatina nag ci jàngoro ji nga xamante ne nag soxal na wàllu glaucome. Kon glaucome nag buñ ko déggee nag muy feebaru bët, mu aju nag ci bis bu ñu jagleel ba tey wàllu gis fii ci Sénégal. Ñu ànd ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Diouf ma fa teewoon.
Tey di bés bu ñuy xeex jàngoroy bët ci àdduna wërgal këpp, ministère de la santé amal campagne de dépistage jagleel ko ay liggéeykatam.
Man li ma jàpp mooy action bu rafet la, ñun ñu ngi koy rafetlu, ñun agent wu ministère bi, parce que ñun ñuy liggéey santé ñu ngi daw tout le temps ba nga xamante ne du ñu am temps wu dem consulter wu. Man mii di wax ak yow war naa changer samay lunettes depuis et j'ai awma woon occasion pour dem defaat beneen consultation, donc lii daf may permettre donc ma bénéficier ci consultation bi dem changer samay lunettes.
Ministère bi nag lëkkaloog ONG Sight Savers ngir xeex feebaru bët ci Sénégal gi yépp.
Semaine ngi nii ñu ngi opéré ay nit ci cataracte, ndax feebaru silmaxa foog naa ne du bés lañ koy célébrer, dañu war a dëkk bés bu nekk ko célébrer, ndax ñii gumba ñii silmaxa yi ñoom xaaruñu bés bi. Mën nañ jàpp ne loolu mooy activité majeure journée mondiale de la vue. Conseil économique et social ak environnemental itam nee nañu bëgg nañu taseek ñi nga xam ne acteurs yi lañu, ministère de la santé, Sight Savers, pour xam feebaru bët yi fan la toll ci Sénégal.
Bu ñu sukkandikoo ci ministère de la santé, Diourbel ak Louga, ñaari gox yooyu feebaru bët sonal na leen lool.
Cheikh Ahmed Tidiane Diouf, ñi nga xamante ne dañoo am feebaru xel tey taxawaalu ci mbedd mi jaaxal na lool ñu bari ci askan wi, ba tax nag ñi ñu taataan suñu micro yëkkati seeni kàddu di ci wax. Ci noonu sax ñaax nañu ci kilifay réew mi def seen kéemtalaay kàttan nag ba xoolaat bu baax nit ñooñee, ndax ñoom it xëy na seen xel dafa matul, waaye bokk nañu ci nit ñi ba war a tax nag ñu bàyyi leen xel bu baax. Fatima Ba Diafara Ba.
Col ko gu rafetul, ay tànku neen, ñi nga xamante ne ànduñu ak seen sago fees dell ci mbedd Ndakaaru yi. Askan wi nag am ci gis-gis yu wuute.
Kenn du am sa mbokk bañ ko. Am na ñoo xam ne nii dañ leen di peut-être dañ leen jéem a faj, buñ demee ba xam ne mënatuñ leen a faj, ñu mujj buñ leen téyee ci kër gi. Xam am na ñoo xam ne neexuñu téye, mën nga leen téye ñu de di déconner ci kër gi affaire yooyu. Ñooñu moom da ngay obligé même bu la gënul tamit nga bàyyi leen ñu dem. Seen comportement tamit dañuy dem ba da ngay gis ñu tilim wala ñu dajale ay mbalit nekk ci affaire yooyu. Am na ñooñu même boo bokkul ak ñoom dara sax, boo leen rombee di nga am loo sentir yow.
Si bëri dañ leen di jug andi leen fii Ndakaar au lieu ñu dugal leen si kii yi ñu war a faj leen, mooy par exemple mooy kii bi waa ay Fann wala bi nekk Caaroy, xam nga moo gën ñu bàyyi leen fi. Des fois da ngay romb sax ñu dóor la te doo comprendre daal, wala ñu sànni la xeer doo comprendre.
Loolu yëpp gis na li ko waral mooy lan? Mooy ñàkk gu métti gi, dëkk gu métti bi. Ki nga xam ne boo añee doo reer, pour nga mën a jënd ordonnance bu 15 000 wala 20 000 francs day métti ci yow, doo ko mën. Mais am na ñoo xam ne da ngay bëgg a def te doo mën a def, doole lañ yorul, dëkk bi ci boppam moo tas.
Bu ñu sukkandikoo ci askan wi, ñi nga xamante ne seen xel neexul dañ leen sàggane, loolee tax rek ñuy sàkku ci njiit yi ñu gestu leen.
Faj moom mooy yor ñu fekkee am na bu nekk fii, am bu ne fee, am bu ne fee, kenn du jaaxle. Ñu wàññi itam garab yi ñu leen di fajee, di leen toppatoo, yërëm ñi nga xamante ni ñoo ñu feebar.
Autorité yi dañ see war a jóg daal, dugal leen benn place daal, comme ça nit ñi daal nekk seen jàmm daal. Jigéen ñi aussi yaa si gis koo xam ne day yore kiyam, day ëmb te doo comprendre, fekk day am ñoo xam ne dañuy ñëw di leen sàkku daal.
10 fan di bés bi ñu jagleel li ñuy duppee santé mentale ci àdduna bi yépp, mu doon nag ab occasion ci sénégalais yu bari ngir rek sàkku ci autorité yi ñu defal leen ay bërëb yoo xamante ne dinañ leen fa fekk ñu bàyyi taxawaalu gi ci mbedd yi.
Navette lii nag ab matuwaay bu bees la, ñi ko tëral nag di ANACIM, mu nekk kër gi nga xamante ni moom mooy toppatoo wàllu météo ak aviation civile. Liñ ci jublu nag moom mooy fexe ba am bépp xibaar boo xamante ni dina tukkee ci jaww ji te ñu gis ni dina indi ay gàllankoor ci wàllu mbay mi. Looloo waral nag ñu tëral lu ni mel. Ñi ci jublu tamit xeex lépp loo xamante ni jëm na ci lu ñuy lekk, kaaraangeek askan wi. Maymuna Njaay Jafara Ba.
Lël bi nga xam ni dañoo woowoon ñëpp ñi nga xam ñu ngi yëngatu ci mbirum mbay meek ci mbirum sàmm meek, ñu waxtaan ak ñoom ni ñun kat Waa service bi nga xam ñoo fi toogal waa météo am nañ ay mbir yoo xam bëggoon nañ ko, defaroon nañ ko fii déjà, loo xam ne nag waa PAM ñi nga xam ne ñooy sàkku lépp lu jëm ci mbirum production agricole wala sécurité alimentaire ñoo ñu jàppale woon ba ñu am produit yooyu. Mais damaa yaakaar ni doyul rek nga ne am naa benn produit rek baax na nga envoyé ko. Il faut ki ngay waxtaanal nga présenté ko, wan ko ko ne ko ñun kat lii lañ def, est-ce que lii yéen yaakaar nga ni yéen jafe-jafe yi ngeen di jonkonteel lii na ci mën a indi benn saafara. Léegi moo taxoon tey ñu woo service yi nga xam ne yëpp ñu ngi travail ci mbirum mbay, muy waa agriculture, waa ISRA, waa sécurité alimentaire, ñëpp ñi nga xam ne daal ñu ngi liggéey ci mbirum mbay ak mbirum mbaykat yi ak sàmm kii sàmm yi, ñu waxtaan ak ñoom. Léegi bi ñu waxtaanee ak ñoom tey ci lël bi wala leen ñun li ñu def, ñoom nag ñoom ñooy ñëw daan ah li ngeen def kat baax na, mais bu ñu amoon lii mooy li gën. Baykat yi, parce que waa CNCR ñoom fi nga xam ñoo boot mbaykat yi ak sàmmkat yi, ñoom ñoo aussi xool li ñuy def, parce que dañoo bëgg li ñu naan recherche bi ak li ñuy xam ni liggéey bi ñuy def ñun en service technique représenté bi nguur gi, mu nekk loo xam ne dafay dimbali askan bi. Par ñu toog rek def benn produit daan defar nañ produit, mais ñu xool lii am na njëriñal askan bi te askan bi gis nañ ci seen bopp.
Ousmane Ndiaye nekk ca ANACIM, ñu doon ko déglu ci micro Maymouna Ndiaye. Ca Bercy la ñu jëm, foofu nag billet yi soxal concert ba di Grand Bal ba, billet yi nag jeex na tàkk. Loolu sax tax na ba njiitu Super Étoile di Youssou Ndour yëkkati ay kàddu ne nag askan wi dañu war di teel a réserver ay billets ngir bañ di am yooyee jafe-jafe. Waaye nag képp koo xamante ne nekkoo Bercy, concert ba mën nga ko seetaan ci télévision yi. Bijou Ndiaye moo taataan ay kàddoom.
Dommage, c'est dommage, bon, que beaucoup de gens qui souhaitent être là.
Lu ñuy mettitlu la ndax ñu bëri dañoo bëggoon ñëw waaye amuñu ticket. Def nañ promotion bi nag depuis 6 weer, waaye nag lépp dinañu ko filmer, dinañu ko wane, te comme ni ñu ko daan defee dinañu seetaan Grand Bal bi ci ay DVD ci télé bi. Metti na nag, waaye mën nañ ne Grand Bal bi léegi dafa màgg. Nit ñi dañoo mën a fàtte Jimmy ak Habib dañoo préféré dem def seen carrière solo, te dama cee kontaan. Li ma bëgg la ay exemple yu bëri ñu ngi fi, ñu mel ni ay Viviane. Te Djiby ak Habib bi may dugg ci gouvernement bi ci lañ dem amal seen carrière solo.
Je suis rentré dans le gouvernement, avaient commencé leur carrière solo.
Te comme ni ma ko waxee rek, lu ma rafetlu la ndax ay musiciens yu mag lañu.
Ce qui est génial, parce que c'est des grands musiciens, ils ont beaucoup de talent, mais qu'on les laisse continuer leur carrière solo, parce que c'est très très important.
Nañu leen bàyyi ñu continuer seen carrière solo.
Comme on dit en wolof, sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Lu jëm ci Grand Bal Bercy boobu sax kon suba la 12 ci weeru octobre, ni ko Youssou Ndour waxee, képp ko xamante ne nekkoo Bercy mën nga ko seetaan ci télévision yi. Tàggat yaram, Sénégal Côte d'Ivoire suba lay doon. Suñu gaynde yi egsi nañu démb ca guddi ca Côte d'Ivoire. Délégation bu takku nag di ay doomi sénégalais dalal nañu leen, teeru leen foofe ca Côte d'Ivoire. Njiitu fédération sénégalaise bu football moom nag nee na prime yi nga xamante ni di koppar yu ñu waroon fay Lions yi ci match bi doxoon seen diggante ak Ouganda, nee na nag lu jëm ci koppar yooyu di prime yi fay nañu ko. Augustin Senghor nag mi ngi rafetlu bu baax ni nga xamante ni noonu la ñu jàppee kon suñu gaynde yi. Augustin Senghor ci jokkoom ak Ahmed Niang.
Lépp jaar na yoon ci wàllu toogaay bi ñu fi toog, wàllu hébergement bi, wàllu tamit lépp li nga xam ne moo doon ay prise muy prime de sélection ak match Sénégal Ouganda bi yëpp fay nañ ko. Donc bu jot nañu ci prime qualification yeeg motivation yi ñu leen war a joxal pour ñoom ñu mun a buuxanteeg suñu seen naataango ivoirien pour jéem a qualifier, même bu fekkee ne xam nañ ne yomb. Et loolu ma ci rafetlu ñoom seen taxawaay, jiitaluñu xaalis bi. Li ñu wax lañ ne li ñu jiital mooy bégal askan waa Sénégal ak aussi defar ñoom seen carrière sportive.
Kilifay sénégalais fa nekk ñoom rafetlu nañu ni ñu jàppee mbir mi, ni mu fas yéene tàmbalee jamono yi, amuñu ci benn sikki sàkk buñ ci gisagum ndax réew ma Côte d'Ivoire ñoom ña ngay def seen liggéey na mu waree. Loolu nag nekk na loo xamante ne rafetlu nañu ko bu baax, waaye tamit conditions yi nga xamante ne teg nañu fa Lions yi, loolu it rafetlu nañu ko bu baax a baax. Ñu déglu ki nga xamante ni moom mooy njiitu fédération bu football, Mamadou Diakhaté, mi nga xamante ne kon bokk na vice président la ñuy wax sax bu fédération sénégalaise de football. Am na ay kàddu yu mu dénk Cheikh Tidiane Diawo, Mor Xarma ci caméra bi.
Fédération ivoirienne de football am na ay parce que ñoom si ci oto yi ñu war a jox, ci condition yi ñu war a jox, daanaka def nañ ko ni.
Même ci accréditation journaliste gis ngeen ni bi pa wute nag yeneen, parce que toppatoo nañ ba ñu jox ñu ko à temps. Ci mbirum aussi sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fii di mobiliser wu, balaa ñu ñëw sax amoon na mobilisation bu rëy. Daje nañ ambassadeur bi ñaari yoon, sénégalais yu nekk Abidjan fekkee ko, ñu waxtaan nañ ci lépp lu nga xam ne laaj nañ ko, dem nañ ko laaj fédération bi. C'est vrai que nag fédération ivoirienne mënul joxe lépp, mais li nañ ko ci ni mu gën a rafetee. Hôtel bi si tànneef hôtel bi tam def nañ ay réunion ñaar ba ñett ak direction hôtel bi.
Engagement yi état bi jëloon yépp def na ko. Hôtel bi fay nañ ko, li ñu for bi réglé, gise nañ ak kilifa wax dëgg yàlla disponible jàppale ñu. Ñu fekk fi ambassadeur boo xam ni daanaka mbir mi gën a bëgg ba nga xam ni daal wax dëgg yàlla. Ñuy gërëm encore une fois ñi ñu fekk sur place, gërëm également suñuy autorité dëkk, parce que yombalal nañu liggéey bi. Lépp lu ñu wax dëgg yàlla jox nañ ñu ay moyens pour ñu def ko. Fi mu ne nii daal li des mooy Sénégal football gagné ak jàmm, ñu ñibbi ci jàmm incha allah.
Attaquant bu bees bi di Henri Saivet bi mu nag moo nekk kon sélection bu njëkk ngir mu war a jonganteeg Côte d'Ivoire. Moom nag mi ngi rafetlu bu baax boobee sélection, waaye tamit mi ngi sàkku ci ay ñoñom ñu taxaw bu baax ci wàllu technique, waaye tamit nañuy fexe di moytu bal yi nga xamante ne dañ koy faral di ñàkk. Ñu déglu ko ak Ahmed Niang.
Non, je sais pas, je sais pas.
Man yàlla dogal na musuma football ak Côte d'Ivoire, waaye xam naa ne bi mooy nekk suñu jongante bu njëkk ak ñoom. Li ci ëpp solo moom mooy ñu def lii di jeu collectif. Techniquement xam nañ ne Côte d'Ivoire équipe boo xam ne taxaw na lool, waaye teewul tamit ñun suñ leen sëppoo daañu am dara. Donc loolu rek moom mooy wane ne techniquement mën nañ leen sonal.
Juste techniquement pour pouvoir vraiment la mettre en difficulté.
Dañuy daal di egsi ci li yéenekaay yi xëyandoo tey jii, ñu ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mariam Badiane xëy na ci nguur gi fi nekk di nguurug Macky Sall, wax leen loo xamante ne ji jar na wuti bàjjen chimère yóbbul ma ni observateur téléspectateurs yi gis ko ma faram fàcce leen ko. Yéen kay bi nañu moom Mariam Badiane wane na boppam, wax na léppam sans état d'âme. La mu njëkke moo di nee na Aminata Touré premier ministre bu Sénégal bu ko kenn wax ay waxam. Mariam Badiane ci pànk gi, Mariam Badiane ci wax ji, nee na dafa sax far yërëm Macky Sall. Allié di ñu àndandoo ñu ne amuñu alam. Ba tey Mariam Badiane mooy wax, nee na moom gisul lu muy ragal ci kaw suuf. Ci biir observateur ba léegi mu ne ki nga xam ne moo di Awa Gueye lu toll ci 5 at ngi muy daw ngir am poste bi nga xamante ne ji amee na ko. Li am ci observateur du mbirum Mariam Badiane ma fa xëy di wane boppam, mbirum assemblée nationale ak bureau politique bi nga xamante ne ji war nañu ko yeesal tey jii ci la bokk. Observateur xëy ñu xamal ne ki nga xam ne moo di Cheikh Dione bu APR moom moo taxaw ne dafa bëgg a wuutu Moustapha Niasse. Macky Sall ba mu ko yëgee la mu ca teg moo di loolee ak réewande la. Am na réunion d'urgence boo xamante ne ji Macky Sall ak i député amal nañ ko démb ca palais ba. Palais boobee député yi fa nekk, journal bi nañu ña fa demoon ku ciy génn génnaale nga xarum tabaski, ndax 40,000 la Macky Sall yëkkati jox la ngir sa xarum tabaski. Lépp rek ci réunion boobee. Réunion ba ak la ci tukkee populaire nañu weesul Macky Sall muy torpiller li nga xamante ne ji moom mooy groupe parlementaire bu réew mi. Ci gàttal dafa dugg ci biir parti réew mi mu di parti Idrissa Seck, député yi fa nekk mu jël ca ñaar ñaar ña ñan ak ñan la. Populaire nañu Mariama Diallo la bu Vélingara ak ki nga xam ne moo di ma jigéen Fall bu Bambey. Bañ na ko ba bañ doon dem ca palais sax dañu leen doon tàcc. Ñoom ñoo jóge ci Idrissa Seck dem fekk ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall. Direct Info xëy ci dellu soir Macky Sall ak ni mu ca doxalee ak it waajal gi ñuy waajal ñu yeesal bureau assemblée nationale. Direct Info la mu ca gis moo di Macky Sall dafa néewal doole Idrissa Seck ca fi nga xamante ne ji moo di assemblée nationale. Ñu wax ci élection locale yeeg enquête dina kay mi xëy dellu si waat ci report gi ñuy nësër ngir def ko ak it ne ca kujje politique ga gisee. La ñu gis mooy holding boo xam ne Macky Sall def na ko, maanaam ak càcc ak jaay doole, loolee la opposition bi gis. Enquête dina kay moo ñu ko wax. Sud Quotidien xëy ñu wax leneen, moom dafa xëy dellu si waat ci lu aju ci yeesal bureau assemblée nationale ak Macky Sall ak nam ca doxalee. Mu jàpp ne benn Macky la ak ñaari scénario. Loolee fan la ko teg? Journal bi di Quotidien xëy na ko leeralal faram fàcce ko. Ñu Sud Quotidien moom xëy génn feneen mu di lan logement administratif ñi nga xamante ne ji dañu fa dëkkoon ca waruñu fa dëkk. Yéene kaay bi ñooñee di ay fonctionnaire déguerpir nañ leen, ci gàttal maanaam génne nañu leen. Ñu génn ci loolee lépp mu di wàllu politique ca duggi populaire wax ci lan wàllu tàggat yaram. Journal bi xëy ñu ko xamal mu di lan gaynde Sénégal yi yegg nañ démb ci Abidjan. Yéen kaay bi nañu waaye ba ñu yegg na dañoo xawoon a tam du maanaam ci gàttal daal dañoo meloon nañ ñu nekk ci fitna. Waaye sport xëy nekk ci boobule max mu di gaynde Sénégal ak Côte d'Ivoire. La mu ca gis moo di gaynde Sénégal yi amee nañ attaque bu baax, waaye Côte d'Ivoire yi it ñoo ngi ak défense boo xamante ne ji lu waay indi dañ lu waay baax danañu ko ñaar. Journal bi gis ne ñuy attaqué ñuy yàq lu nit di attaqué ñoom ñooñee ñoom ñooy football. Augustin Senghor mi président fédération sénégalaise bu football ay Donc ci journal bi nee na faaw ñu génne match de qualité, mën a bousculer ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy Côte d'Ivoirien yi. Ma bousculer tuuti chimère wutali fan sunu lamb mi xëy di ko ñun ci combat Triple S, doomi Double S di Balla Gaye 2 ak kan Eumeu Sène borom tay shinga dof du wér. Journal bi ñu choc boobee, combat boobee bu ñu sàgganool du nekk li ko tee mën a nekk. Yéen kaay bi nañu juróomi mbir la chimère jox ko téléspectateurs yi. Bokk na ci ki nga xamante ne ji moo di Badiane, sàkku na ci Eumeu Sène bu mu jël Balla Gaye. Beneen bi topp, journal bi nañu nijaayi Eumeu Sène ci boppam ñoom ñoo àndul ci boobile combat. Nee nañu mu daan Balla Gaye, Balla Gaye daan ko, carrière Eumeu Sène mën naa mujj ci ay jafe-jafe. Balla Gaye 2 moo ko ëppi xarxa foofu, ëpp ko gàllaaj. Beneen ba ci topp, journal bi nañu Casamance gañee ndamoon, ña fa ànd ak Balla Gaye ànd ñu fa ak Eumeu Sène. Nañu ànd ñun ñëpp dem ci Direct Info, andil leen ma ko nii ñu seeti kan jàmbaari xel kom ji di Cheikh Amar. Yéen kaay bi ñu gën nañ ko confirmer jëwri na démb ma nga woon ca Bustaan moom Cheikh. Ni ko journal bi tënkee moo di Cheikh mu di Cheikh Saliou, Serigne Cheikh Saliou sant na Cheikh Amar ngir mu dem góobali Cheikh Saliou Mbacké. Loolee journal bi dellu siwaat. Yeneen yéenekaay ci dellu siwaat bokk na ci journal bi di Observateur ak yu ni mel. Yéenekaay bi taxaw nañu mbóob ma taxaw na, Cheikh jot na ndigal bal ci nag jàmm.
Mamadou Mohamed Ndiaye, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñi féete woon ci xarala bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yembit, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xibaar yi dina dellusiwaat bu 19h ak 20h jotee. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.